Yal na Yàlla fay leen fa tabaarakallaahu, yokk seen maqaama, koy seen daraja. Kon li ñuy def rek mooy dalal gan ñu tedd yi fi yegg si léegi, nga xam ne ñoom ñooy kilifa ak jataay bi. Jataay bu nekk rek ci jataayu diina yu mel nii, Yàlla dafay tànn kenn def ko mu nekk kilifa ak jataay ba. Kilifa googu nag moo dugg si sànq ci tànt bi, nga xam ne xam naa waxaguma ko, waaye xel yu bari daj nañ ko, muy sunu sëriñ Asayid Maam Alhaaji Saalum Diané, di rakk ci sëñ Babacar Diané, di ndey jooram, di làmmiñam tabaarakallaahu. Nga xam ne mën naa wax ne toujours damay wax ne Xaaruna mu nekk wala Moussa mu nekk rek xam nam Xaaruna, Xaaruna sëñ Babacar Diané mooy Maam Alaaji Saalum. Ñu ngi koy dalal bu baax, di ko wàcce wàccu waayam, waaye di ko wàcce wàccu waayu sëñ Babacar, ndax inna rasula yataxalla bi qadril mursili. Ndaw lu nekk rek dafay ràngoo garaatab ko ko yónni. Kon fa tabarakallahu jàpp nañ ne Mawlaaya Seydil Xaaji Abubakrin Diané mu ngi toog ak ñun fii ci ron mbaar mi fa tabarakallahu. Ñuy taataan nag tabarakallahu say ñaan, say ndénkaane, comme nag ñu ko yàggoo di defalee. Yal na Yàlla bàyyi la suñu kanam, yaa kilifa gu tedd ga, ba liggéey bi gën a yaatu, gën a yàgg, gën a jëriñ. Waaye ànd ak doomam al imaamu ratib, imaam Alxaaji Abdullahi Diané, mi nga xam ne mooy taawu sëñ Babacar, di nangoo taawu léppam te dara yàquwut, dara sooxewut. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, yal na Yàlla jox ko fan ak wér ak kattan ba mission bi nga xam ne moom lay doxal ci kër sëriñ bi ak xadara bi, Yàlla dimbale ko mu yegg fa mu war a yegg ba ñëpp jëriñu ca. Tabaarakallaahu, di teg loxo, di teg ci loxoom ne yóbbu mboolem ay rakkam yi nga xam ne ñu ngi ci tànt bii, ñu ràññee ci Moussa Diané, Serigne Moussa Diané, Serigne Mor Ndiaye Diané, Serigne Mbeng ak Serigne Lamine Diané. Ñoom ñëpp ñu ngi ci gannaaw seen mag fa tabaarakallaahu, wuyu si wooteeb sunu xarit, suñu soppe Oustaz Mouhamed Ndimbalane. Tabaarakallaahu, ñu ngi leen dalal ci tànt bi, ànd ak suñ geneen kilifa goo xam ne ku ràññeeku la. Dama xas wax ne ndax sëñ Babacar, maanaam sëñ Abdoulaye mooy taawam, waaye sañoon naa wax ne Famara Jabaate mii nekk ci wetam mooy taawu sëñ Babacar Diané, ci ni ma ko mën a misaalee ngir maanaam saxal àndam bu yàgg boo xam ne nii bu dëggu la ak sëñ Babacar Diané, moo tax ma waxee noonu. Famara, ñu ngi lay dalal jotaay bi nga xam ne yaa ko moom. Bi mu ñëwee ba yegsi, dama ko yootal ne ko jotaay bi nag gën naa safati Màkka Ndiané, ndax fa tabaarakallaahu sag teewaay, teewaay yu ñëpp nag taamu nañ ko, waaye rawatina sag teewaay te mu nga bàyyee ko ca Banjul fa tabaarakallaahu, capitalu Gambia. Kon gan gu tedd la, gu màgg la, donte gan ñëpp tedd nañ, màgg nañ, waaye moom il faut rek ñu jaar ci turam ràññelee ko comme noonu. Nga xam ne ñun ñii di waxtee ak yéen moo nekkoon suñu njaati gi ci Banjul. Sëñ Babacar jël ñu teg ñu ci loxoom, mu ñu jàppale ca Banjul ba keroog ñu fay bàyyee ko. Kon tey moom moo wuyu si fii woote Mouhamed Ndimbalane. Famara, ñu ngi lay dalal jàmm ci sa ëtt bii. Délégation boobu dugg si léegi di kilifa yi nga xam ne ñoom laa tudd léegi, danaa leen nett leen tamit seen ginnaaw loo xam ne jaar na fi ci seen ndigal ci conférence boo xam ne tabaarakallaahu conférence bu mucc ayib la. Sunu mbokku taalibe, sunu mag, sunu xarit, suñu wóolare al oustaz Mouhamed Wilane moo def conférence bi, def ko ci thème boo xam ne thème bu yitteel jamono la, muy borom xam-xam yi ci niñ doonee yonent yi ak nañ lañ amee responsabilité yenu kóllëre gi nga xam ne mooy kóllëre gi dox seen diggante ak yonent yi ak xeet bi. Waxtaan bu mel noonu moom la fi Mouhamed Wilane waxtaanee, waaye jaarale na ko fi mu ko war a jaarale, mel na ni mu war a mel itam. Tabaarakallaahu, Mouhamed def conférence boo xam ne conférence bu jëriñ la, waaye conférence la boo xam ne fa tabaarakallaahu leer na naññi ba kenn dootul làmbatu ci fànn gu mel noonu ci ron tànt bi tey. Ku fi jógee rek am na loo ci mën a yóbbaale. Kon maam Saloum, lii fokk rek dañ la ko waxal, leeralal la ko yaa délégation bi nga àndal. Waaye maa ngi fiy dégg di fi gis sunu kilifa gu baax di Papa Saloum Cissé, Nekk fajkat koo xam ne dafa ràññeeku ci wàllu faj, mu ngi ànd ak ñun ci liggéey bu tedd bu rafet bii. Yal na Yàlla barkeel yëngatu yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa liñ naroon na def rek mooy yëkkati kàddu gi jox ko al muqaddam Aboubacar Diop mi nga xam ne moom tam mën nañ koo lim ci muqaddami sëñ Babacar Diané yi, waaye dafa am leneen lu gaar ci digg bi te mooy as-sayyidatu ash-sharifa Mariam Haydar, moom tam mu ngi fii te waroon naa jël kàddu, waaye war nañ ma ne tamit dafa war a yeeweeku. Kon il faut dañ koy jiital ci as-sayyid Aboubacar Diop balaa ñu koy jox moom mu yëkkati kàddum, ñaanal mbooloo mi, tàggatoo ak ñoom. Balaa loolu nag xam ngeen ne sërif moom fu mu teew ci barab yi mel nii rek fa tabarakallahu dana jaadu jekk ñu njukkal ko jox ko hadiya ci ni nga xam noonu la ñu ko Yàlla sante, ndax qul ma asalukum alayhi min ajrin illa al mawaddata fil qurba, maanaam alquran ji ma jox leen man Yàlla laaju ma leen ci pay, loolu rek ngeen soppoon ma kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñun buñ teewee ci tànt yu mel nii dana jar ñu njukkal leen jox leen seen hadiya balaa seen kàddu yi jib fa tabaarakallaahu. Kon ñi leen di laajal hadiya mën nañ jóg jël hadiya jox ko ba pare mu jël kàddu ñaanal mbooloo mi ñu door a continuer ci programme bi. Waaw, sëriñ bi joxe na ci joxe na hadiya ji, ubbi na bunt bi, ku bëgg a dugg rek mën ngaa dugg. Ya ahla bayti rasulillahi hubbukum fardun min alqur'ani ansalahu yakfikum min azimi alqadri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Ya ahla bayti rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fi alqur'ani ansalahu yakfikum min azimi alqadri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Min azimi alqadri annakum lam yusalli alaykum la salata lahu.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islam. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islam. Wa kafa biha ni'am. Wa kafa biha ni'am. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla boole baal, di sant Yàlla bu baax, di julli si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di am contentement bu baax si jotaay bi, di si am yaakaar tamit, yaakaar bu wér, di ñaan Yàlla yaakaar boobu Yàlla bu mu tas. Am nañu si jotaay bi yaakaar bu baax, yaakaar boo xam ne mun na sauver àddina bi yépp. Waxatuma la nag ñi fi nekk. Suñu kàddu, suñu kilifa moo ñu jox ay kàddu sant, ay kàddu ngërëmande, muy soxna Mariama. Def naa kenn du ko présenté fii. Soxna Mariama, man bi ma dal di dégg si moom sëñ Babacar Diané boobu xale bu ndaw la. Alhamdulilah rabbil alamin. Ba léegi nii lu ma daan dégg yépp maa ngi bii mooy defe naa ñetteelu jotaay may toog si jotaay boo xam ne waa kër Bakar Diané ñoom laa toogandoo, te bu nekk rek day gën a kawe moromam, waaye du ko gën a suufe mukk. Bi ma njëkkee gis waa kër Bakar Diané defe naa fële si kër postu kër Ayib la, si suñu kër papa, ma gis foofu waa kër Bakar Diané, ma gis leen tamit Samba Dia. Yàlla di defaat dund ba tey ma ñëw fekk si leen fii si Parcelles. Alhamdulilah rabbil alamin. Sëriñ bi yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wéram, moom ak ñépp ñu mu bokkal liggéey bi. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli kàttanam ak ay rakkam ak ay doomam ak ay dongoom ak àddina ak julliti Yàlla yépp. Serif Mariam nee na mu ngi leen di sant, mu ngi leen di ñaanal Yàlla, mu ngi leen di ñaanal si maamam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg bi ngeen bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Moom rek ngeen di xool si moom. Jamono bu ngeen tasee ak moom, wàccuwaay boobu rek ngeen koy jox. Waaye nag la ngeen ko jox yeyoo naka ndax rasul, ndax maam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ngi leen di ñaanal Yàlla, li ngeen di xeeñcu si Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla defal leen ko, yal na Yàlla defal leen ko, te dina leen ko defal tamit. Di am ay kàddu yoo xamante ne nii dinaa ko si dugalaale ginnaaw kàddu Serif Mariam yi. Mu ngi gërëm soxnay sëriñ bi ak ay gorom ak njaboot gi yëpp, mu ngi leen di gërëm di leen sant. Kaddu yi nga xamante ne nii man mooy sama kaddu, nga xam ne bi ma toogee fii, alhamdulilah rabbil alamin, si conférence bi, kontaan naa trop, kontaan naa lool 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 si Mouhamed. Mouhamed, yal na Yàlla yokku xam-xam bi. Te itamit daawa bi nga daawa nii sànq, wallahi daawa la boo xamante ne nii ñëpp dañu war di ko déglu. Te itamit góorgóorlu leen, buñ leen di déglu na ngeen wax, buñ leen dégluwul na ngeen wax, su ngeen di wax ñuy yuuxu dee leen wax, ndax Yàlla mën na gindi ñu bari ci seen wax. Li nga leeral lu jara leeral la, lu jara leeral la. Xam nga l'islam, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam si daawa rek la nekkoon ba keroog mu jóge fi. Ñi fi nekkoon tamit nekkoon si daawa rek. Ñu dem nag ba jamono këf ñu, maanaam matérielu àdduna, ñu jël lépp tekka bëgg a bàyyi daawa. Moo tax l'islam mu sooxe si suñu réew. Ñàkk daawa, ñàkk di waxtaanee l'islam, moo tax l'islam mu sooxe si suñu réew. Waaye ñëpp nekk ay jullit, ñëpp nekk ay jullit, te saa bu ñu toogee jëf-jëfu jullit day jafe ñu di ko gis ci suñu biir. Loolu lan la? Dañoo bàyyi daawa. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da daan toog si biir ay, da daan toog si biir saxaabatul kiram. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñëw yónnee Jibril alayhi salaatu wa salaam, mu ñëw daawa leen seen biir. Hadis bu gudd boobu, istatala alayna rajulun sadidun bayad. Lan la ko laaj? Lan mooy islam? Ah, aywa, kon daawa mënul ñàkk. Nañ leen góorgóorlu bu baax. Sëriñ Mouhamad Ndimbulaan, yal na Yàlla barkeel daara ji, daara ji nga taxawal fii, yal na Yàlla kaweel ka sa, kaweel sa njort. Metti na nag, yore daara metti na lool, waaye comme ni ko borom xam-xam yi waxee, njëlbeenu daara day metti lool, diggum daara day neex, mujjantalu daara buur ngay doon. Loolu war ngeen ko jàngee ci sëñ Babacar Diagne. Ah, kon day metti lool, waaye da ngay góorgóorlu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lii rek waroon tax ñun ñëpp ñu dem jàngale ji alquran. Ñun ñëpp, nee na amul kenn si kaw suuf koo xam ne yaa ngi def lu gën jàngale alquran wala di jàng alquran, wala yaa ngi dimbale kuy jàng alquran, wala ngay dimbale kuy jàng alquran. Moo tax Serif Mariam si loolu maamam wax, moo ne addiya bi tey mu nga ko jox, nee na moom itamit jël na ko mu delloowaat ko si daara alquran boobu noonu. Yal na Yàlla jàppale la, taxawu la si kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak yërmande. Kontaan nañu lool, kontaan nañu trop. Yal na Yàlla kontaan si jotaay bi. Jullit ñi, Serif Mariam nag dafa ne naa ñaanal mbooloo mi. Ma ne ko déedéet, man duma ànd ak Serif Mariam mukk may ñaan. Moom moo ngi nii, mbooloo mi yéen a ngi nii, seeni aajo yëpp indi leen ko. Serif Mariam jël ko teg ko si loxo maam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu teg ko si loxo suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy faj aajo jullit, aajo doomu aadama yëpp, mu faj suñuy aajo. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di sàkku si yéen ñaan, di am contentement bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Moo doon magam, Yàlla jël ko. Yaayam moo topp sama yaay, ñoom ñaari doomu jigéen lañ. Moo jur ki toppoon sama yaay, moo jur suñu taaw bu jigéen, suñu taaw bu góor nag. Mohamed Ndimbalaan day ci yaakaar moo tax ñu indi ko, jox ko ko. Amuñu lu ñu jox Pape pour mu jox ko taalibe yi, ñu jox leen ko ñu lekk. Kon bu ñu ñëwee ci jotaayu Pape tey, Lu rek jotaayu Baye Bakar Diané. Baye Bakar Diané suma baay la, yow suma baay la, keneen ak keneen suma baay la. Kon bu ngeen dajale seen addiya gi dama koy yóbbu, ndax su ngeen ma joxee dama war a ñëw jox baabu ngir taalibe. Tey nag lii du ma ko yóbbu comme ni ngeen ko daa waxee, du ma ko yóbbu, waaye daa mooy ñaan tey, ndax wóolu naa ko ci ñaan. Xam naa ne su ñaanee bal bi dina tàkk fi ñu jóg barke Seexu Tijaan, su ñaanee bal bi tàkk.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعيده حفظهما وهو العلي العظيم. واهدنا إلى الحق وعلى الطريق المستقيم. واهدنا إلى الحق وعلى الطريق المستقيم. ولا حول ولا قوة إلا بك. ولا حول ولا قوة إلا بك. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما خلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم عافنا في دنيانا وديننا وأهلنا ومالنا. اللهم أرحم موتانا. اللهم أرحم موتانا وصفي أمراضنا ونجي حياتنا وارزقنا حياة طيبا. يا مقلب القلوب قبل قلوبنا على طاعة الدين. يا مقلب القلوب قبل قلوبنا على طاعة الدين بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
Ñu tudd ñëpp tudd leen rek, xamal ne ñàkk a gis la wala ñàkk yëg ne yéen a ngi ci barab bi, waaye bonoon ci ñi njëkk a tudd ngeen di bokk, muy Mouhamad Ahmad Niass ak Cheikh Alhaaji Babacar Niass. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu fa tabaaraka.
مسوقا لا يروم سواك.